من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.
Rajimi wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki Suusum, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd, di jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa yu baax yiñ fi dajeel, ku mel ni Sëriñ Modou Mbacke mii toog ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacke ak yeneen kilifa diine yu dul ñoom ak imaamu ratib dëkk bi. Ñu ngi nuyu tamit sunu baay bu baax bi ñu bokkal jataay bi, ñu koy wax Sëriñ Laatir Sarr, ak mbooleem notable yi dëkk bi, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi nuyu itam waa fédération bi yépp ak seeni njiit, ku fi njiit nekk rek bàyyiwuñ kenn, ndax dañuy bañ a dugg ci di leen jéem a lim. Ñoo ngi nuyu itam seex yi nga xam ni ñoom lañ fi dajeel, ku fi waaye seexe rek ak cër boo yor, ñoo ngi lay booleeg cër booba di la teg ci sa wàccuwaay, di la yéegal ci sa wàccuwaay. Mu mel ni nag ñun ñii fi daje dañu ni ay taalibey Sëriñ Touba lañu. Taalibeb Sëriñ Touba nag lépp lu muy def war na caa xamaale moom mooy kan ba noppi. War naa xam ni moom ab taalibe la. Taalibe nag buñ ko waxee jëmm la ju am ruu. Ginnaaw ba nga wuyoo ni Sëriñ Touba nga yaakaar ba noppi ñu lay woowee murit. Murit daa am ruu. Xam ngeen lan mooy ruu murit? Mooy ay teggin. Taalibe bu amee teggin am na ruuxu, waaye bu ñàkkee teggin jëmm ju tàqali kooku ruuxam la. Kon nañu xam li ñu tax a jóg, xam ñan ñooy sunu royukaay. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, te saxaaba yooyu nekk sunu baay ci diine, ñooñu dañoo jaayoon seeni bakkan ak seeni alal jënde ko Yàlla. Kon nag ñun faw ñu jaayante sunuy bakkan ak sunuy alal jënde ko Yàlla. Ngir ñu am Yàlla nag nañ xam kan mooy Yàlla ba noppi. Yàlla du ko ñuy santaas. Yàlla du ko ñuy santaas de. Yàlla buur la boo xam ni boo bëggee jariñu ci moom Ak maqaama bum la man di defal, nangu la doon jaamu Yàlla. Ki ñu gën ñun ñépp muy Seydina Muhammad, ba mu demee ci rañaan gi ba àgg ci Yàlla, foofee al abdu la fa tudd. Dañu Yàlla sa jaam bi ñëw na. Kon Yàlla bi mu koy jiital dañu ko jiital naa la ci sama jaam yi. Kon nag doomu aadama bi nañu xam ni Yàlla kenn mënu koo nax. Gis nga Yàlla, loo yeewu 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 ci àddina mënoo nax Yàlla. Waaye nag loo dof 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 tamit Yàlla du la nax. Ah, loo dof dof Yàlla du la nax. Kon nañ xam ki ñuy jëflanteel mooy kan, mooy ki sàkk doomu aadama muy Yàlla. Damay wax ni yoon yi jëm ci Yàlla yépp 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 boo ko xoolee, yoon wi ci gën a gaaw nga àgg ci Yàlla sa boroom mooy ak taalibe. Yoonu taalibe moo gaaw ci yoon wuy àggale ci Yàlla. Moo tax jamono jii nga gis sax nit ñi bëgg ay njiit, waaye bëgg njiit boo ko xoolee dafa làqoo, dafa làmboo ak bëgg àddina. Ab taalibe du bëgg njiit. Fi mu toll nii dañoo dem ba li politiciens yi doon def léegi ñun moom la ñu jàppee sunu diine yi ak sunu tarixa yi. Politicien day dem ci barab wan leen parteem, am ay ndaw yu ko ni yow lañu àndal, mu daal di jël kenn ca ña ko nangul, ku mel ni bas mi tey mu fekkoon ko ci dëkk bi, mu nangul ko, mu ni ko kon def naa la képp ku bëgg a dugg ci parti bi mu jaar ci yow, mu nekk leader. Bu ko defee bu dee financé kam fa teg lay financé, kooku mooy wax ak ñamiy waxal. Loolu nag dafa dem a dem ba ci politiciens yi lañ ko xamoon, waaye dafa dem ba mujj mu wàcc ci ñun turux yi. Mu mel ni léegi daanaka sëriñ bi bu ñëwee ci dëkk bi rek, ku njëkk ni nangu ngaa ànd ak moom, léegi mu ne la yow seexal na la, yow nga daal di ragg say tànk tegale ko teg nale, fas yéene too liggéey, léegi da ngaa bëgg a toog ñu di la liggéeyal. Ay ñàkk a xam rek, waaye bu ngeen xamoon njiit li ci nekk ak danse yi nekk ci njiit, du ñu njëkkante njiit mukk. Kon de dañuy féetewoo rek doon ay taalibe. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall wax ca xasidaam nga ni kayfa tabni wa anta binaaw, mu ni yow nan ngay taxawe ne da ngay yenu te yow ab tabax dong nga, ginaar guñ gàddu nan la mën a def ba xam coono bi yoonu marché. Te gis nga seex seexaan yii wallaay coono yoonu marché rek la ñuy yóbbe, te ñoo nekk taalibe Serigne Touba rek moo gën a yomb. Nañ doon taalibe Serigne Touba, fas yéene am ngërëmul Serigne Touba. Taalibe nag du lu ñuy propagande kenn. Ah, man de duma propagande taalibe. Taalibe man duma campagne taalibe, duma propagande taalibe, duma neexal taalibe. Yàlla lañu ànde, Yàlla laa lay wax. Li ma lay wax itam man ci laa nekk, boo ci nekkee maa ngi ci, boo ci nekkul maa ngi ci.
Boo ci nekkee nekkaloo ma ci, boo ci nekkul nekkuloo ma ci. Ah, foofu laa nekk de. Ñu ànd nag, man naa doon sa jëwriñ. Jëwriñ képp nag laay doon ci yow, waaye sëriñ moom sëñ Bàmba la. Waaw, sëriñ sëñ Bàmba. Man naa doon nag sa jëwriñ. Li ma la war a digal nag dinaa la ko dugal. Xooluma saw ŋàdd, xooluma sab doomu guro, xooluma loo may jox, xooluma loo ma joxul. Li ma la war a digal daal sama digganteeg sama borom moom loolu dinaa la ko digal. Te it nag loolu lañu Sëñ Tuubaa digal. Wa tarkunal kasbi yaa ixwaani afdalu min tilawatil qur'aani. Sëriñ Tuubaa nee na bàyyi wax lu dul dëgg moo gën jàng alxuraan. Te léegi jamono jii ñu toll, sëriñ ñu bëree bëri bu leen mbooloo wëree la ñuy wax yàlla moom daa neex a waxe lu dul dëgg. Ndax comme moom loo mën a wax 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 kenn du ni xaaral ma yër bàmmeel xool ba xam lu xew. Foofu neex naa wax lu dul dëgg. Waaw, da ngay gis koo xamante da nga koy jox addiya mu taxaw ni la àjjana nangam, yow kay kenn mun la faa tee dugg. Wallaay moom ma la koy wax léeragul àjjanaam, léeragu ko. Waaw, moom ma la koy wax àjjanaam ci boppam léeragu ko. Waaw, benn kilifa dafa def lu xoromu, taalibeem dafa ñëw indil ko addiya ju bëree bëree bëri. Muy xool taalibe bi yàgg mu kontaan, daal di sumbi mbub mi ne ko nag sama koll bi kenn mus koo gis, tey ma wan la ko. Ah, mel ni kooku sëriñub séréer la de. Xam naa keroog ba mu ko wanee koll ba gis na koll bu rëy de. Ah, waaye su man nasihatun la Sëñ Tuubaa wax li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kufraani. Sëriñ Tuubaa nee na fekk mbindeef mu ump la yàlla, nga laaye biir ko ba mu xam yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na moo gën nga gàddu ay gobar di jihaat ak ay yéefar. Kon jihaat ji gën a màgg ci ñun mooy ñu xeex ak sunu bakkan yi. Xam nga ñun ban problème lañ am? Mooy bëgg njiit. Te ab taalibe du bëgg. Ñun waa kër si Ahmadou Bamba, maanaam ñun salaam la ñuy dund, jàmm la ñuy dund. Kon yow waroo jël alali kenn. Koo gis muy jël alali jàmbur, ñu di ko topp di fekk ci loxoom alali jàmbur, xamal ni buñ leen taalibe itam doonagul saadix. Bu dee murit la doonagul saadix. Waaw, murit nag moom yomb na. Képp ku jébbalu ku ne murit nga, képp ku jébbalu murit nga. Waaye nag lay tax a doon saadix nag mooy nga xam sarti murit. Boo jébbuloo sëriñ bi amee na wirdu, joxe na wirdu, wirdu maquus. Loolu taalibe bu ne war na ko xam. Wirdu maquus taalibe bu ne war na ko xam, war nañ ko fonk, di ko jàng saa yoo xëyee nga di ko def. Loolu baax na ci taalibe yi ñuy gëstu wirdu maquus, al maquus min Allah. Yaakaar naa fan yi rek lañ doon def màggalam ci jamono bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy jàpp ci Sarsara. Kon taalibe murit foofu la war a nekk. Kon bu ko defee mi ngi bëgg a guddi, waaye li tax mënuñoo ñàkk a waxtaan ak yéen, dafa bëri ñoo xam ne tey ñi ngi ci sunu yoon wii, xamuñu, bëgg nañu de, bëgg nañu ak taalibe de, waaye xamuñu lan mooy ak taalibe. Te nit lu mu xamul bëgg ko te xamu ko, bu ko amee sax du ko jariñoo. Kon war nañoo xam, ndax fi mu ne nii jamono ji ñu toll jamono ju yàqu la, ndax nit ñi jamonoy waxe waxe la. Ndax boo gisee réseaux sociaux yi fu ne waay nekk fi di ngal ngali di wax, ñiy wax ñoom la ñuy wax seen yoon nekku ci. Yow doob murit, doob taalibe, amuloob sëriñ. Waaw, ki nga xam ne ab taalibe la, am na sëriñ, la muy def akub sëriñam lu ci sa yoon? Yow xanaa maandu woo.
Comme yow kay yow lii jaralu la, waaye jaral na kii moom mi ngi def te li muy def fu wér la ko topp. Ndax ñun li ñu nekk ci Alxuraan la nekk, bu dee jébbulu ci Alxuraan la nekk, bu dee topp sab sëriñ ci Alxuraan la nekk, bu dee màggal sab sëriñ ci Alxuraan la nekk. Amul foo ñu mën a weddee ñun. Ñun waa kër Sëriñ Tuubaa li ñu nekk lu wér la. Inna lasina yubayyi'una innama yubayyi'una yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa biman ahada alayhi fa sanuti ajran asiman. Suratul Fatih. Yàlla nee na yéen ñi nga xamante ni jaayante ngeen, jaayante mooy jébbulu, mi ngi ci Alxuraan, jaayante mooy jébbulu, mi ngi ci suratul Fatih. Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwaatee di indi jébbulu dane yeytu maa amatuhul wara, maa ngi dundal loo xam ne ña jiitu woon dañ koo faat. Ah, loolu leer na. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo taxaw ca taatu garab ga, oo nit ñi ñi leen ñëw leen jaayante, maanaam ñëw leen jébbulu. Te booba ñoom ay julit lañu. Ku dem 70 xare kay wax ashadu an laa ilaha illallah, kooku kay ab julit la. Lu tax mu dem ba mu yàgg nag ñu seppi ko ni ko ñëwal nag nga jaayante. Lan mooy jaayante? Mooy nga wax ni man sëñ Xabbaan, yow yonente bi jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Loolu du la ñu inventé de, nekkul loo xam dañ naan la addi sàngam nga naan wér naag wérul, loolu ci Alxuraan la nekk. Dégg nga, Yàlla gëdd Seydina Jibril ni ko neel saaba yi ak yonente bi, neel yonente bi laqad radiyallahu anil muminina is yubayyi'una tahta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala allahu sakinata. Yow Yàlla neel yonente bi neel Yàlla gërëm na dëgg dëggi gërëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñi nga xamante ni dañoo jaayante ci ron garab gi. Waaw, loolu ku la bëgg a wax ne la loolu amul ci lislaam, dañ koo biddaa la, biddaa dina nekk ci kaamil bi, ñu ne dañ koo sos rek du dara, lu dul dara dina nekk ci kaamil bi. Ni la Alxuraan jàng naa ko ba mu jeex gisuma ci sëriñ, xanaa loolu moo dig réer. Yow Yàlla ni la wattabi sabila man anaba ilayya suma ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Yàlla ni la toppal yoonu ki nga xamante ni moom moo jëm si ci man. Kooku mooy kan? Mooy sëriñ. Sëriñ mooy ki jëm ci Yàlla. Lépp loo gis, képp koo gis jëmatul ci Yàlla, xamal ni bu jëmee faneen fudul ci Yàlla saytaane la, waaye doonul sëriñ. Kon sëriñ mooy ku jëm ci Yàlla. Ah, kon sëriñ mooy ku jëm ci Yàlla. Waaye nag ñun niñ jàppe jëm ci Yàlla ak jëm ci Yàlla dafa bokkul. Xam nga sëriñ bi mën naa liggéey jumaa, jumaa néegub Yàlla la. Sëriñ bi mën naa tabax daara ñuy jàngale alxuraani Yàlla. Waaye sëriñ bi bu la nee jox ma sa alal ma jënd ci oto, oto mbirum àddina la. Bu la nee jox ma ma takk soxna, soxna mbirum àddina la. Bu la nee jox ma ma tabax kër, kër mbirum àddina la. Kon sëriñ bi moom na la woo ci Yàlla rek, na ngeen ànd jëm ci Yàlla rek. Sëriñ bi bu bëggee tabax këram nag na dem liggéeyi, bu bëggee jënd oto nag na dem liggéeyi, bu bëggee takk soxna nag na dem liggéeyi. Waaw, noonu mooy yoon wi, noonu mooy yoon wi jëm ci Yàlla. Waaye ñëw leen tabaxal ma kër gi liggéeyal Yàlla, ñëw leen takkal ma soxna liggéeyal Yàlla, ñëw leen, ah yow looy def kon boo noppee? La bëggoon benn kër. Bu ko defee xam naa ni sunu waxtaan wi mi ngi bëgg a yàgg, te xam naa ni sun mbokk yi moom xam naa leen, bu ñu reeroon ba noppi la ñuy gën a neex a waxal bi ñu reeragul. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Te xam naa ni coow li ñoom moom reera leen gënal, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon bu ko defee nag ñu wàcce sunu kàddu rek, waaye ñu gën a boole sunu bopp, ndax Serigne Touba moom moo ñu boole. Dañu woon koonoo muhibiina li wajhillaahi say an yaquduhum xalal ilaahi. Mu ne na ngeen ànd ngir jëmmi Yàlla, ànd ak sëriñ boo xam ni dina leen woo mat ci yoonu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag yee nañu ba tàyyi, ñun ñoo yeewul nag, ndax doon na wax naan fala takun zariba kullal maa'i wajadtuhum fi kaasi aw inaa'i. Mu ne bul jàpp ni lépp loo seen mu ron rek ab mbiskit la, wala loo gis muy ndox rek mënees na koo naan. Déedéet, am na ndox yoo xam ne boo ko naanee rek loolu mën na caa topp. Mu ne ina allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Mu ne ki ñuy wax sëriñ mooy ku ragal Yàlla, ak xam-xam buñ lay man di wax te ragalul Yàlla, kooku du boroom xam-xam. Waaw, Sëriñ Tuubaa di wax ni ab taalibe nag nii la war a mel: wa xutta tarfaka wa kuffa samxaka an kulli ma naxaahu an rabbaka. Nga damm sab gis, fatt say nopp ci lépp loo xamante ni Yàlla dala koo tere. Waaw kay, wala simu tawaadihu maatixaar nufusukum fi kulli layli wa nahaar. Ab taalibe day nangoo toroxlu, waaye ab taalibe du mel ni copine googu nga xam ne fu ñu la fekk rek nga ni su ngeet. Waaw, ab taalibe du mel noonu de. Ab taalibe day nangoo toroxlu, ab taalibe day nangoo toroxlu. Ñun suñu yoon wi, xam nga nu yoon wi tëdde, mooy boo ci bëggee bokk ba ca njëkk mooy da ngay jébbalu. Suñu yoon wi ku nanguwul a jébbalu bokkoo ci. Boo màggali woon junni yoon ak dégg nga dëkk Tuubaa ci yam, boo jébbaluwul bokkoo ci. Faaw nga amub sëriñ. Sunu yoon wii day yoonu teggin.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.